Ngay coupé sama appel, waaye di nga lire message. Man ngay coupé, wax nga dëgg. Yow yaay purux, yow yaay jaam, yaay traître. Fi ma jaar ak yow di la muñal guddi, bëccëg, suba ak ngoon, yow ak say mbokk ak say famille, nga may suufu naan dangay takk jabar. Du góor nga te dangaa mat li nga doon. Ba nga demee bay takk jabar, waroon ngaa yëkkati sa téléphone nga woo ma wax ma ko. Waaye comme noonu la demee, amul problème. Kii dafa yomb sax, kii xaaral. Danga mat li nga doon, takk nga jabar, tànk tànk, guddi guddi, maag yow dinañ daje te dinañ gise, te bu boobaa di nga xam ne bàkk nga jàkk. Man sama yaay damaa liggéeyal, ku ma jëw sax dama lay jàpp, waxuma laa kuy nëbbatu di def. Góor piir du nëbbatu. Ba nga xamee ni li ngay def dalaa ñor, yow waroo koo nëbb. Jabar kenn du ko nëbb. Ñu ne déet na, waaye nag nga jiital sa rakk ji nga xamante ne que muy yolos yolosi, moom takkut baaralul, waaye ku takk moo lay jiital. Ah, nga manquant doon mag topp ci ginnaawam. Jëf ji ngeen ma jëf nag, billaay bàyyi naa leen ak Yàlla te xam ne dana leen ko fay. Li ngay yées yow amoo wéroo wéeru woo. Waaw, wax nga dëgg, aawa na la jig, dama laa jig moo tax nga tala takki ñaareel. Acca waaye kii sax man, yow nit ku bon nga, ku bon ba romb bon. Yow billaahi wallaahi taala, bàyyi naa la ak Yàlla te Yàlla nañu Yàlla àtte. Alaaji, man ngay def lii, sama xol bi ni nga ko tàngalee. Ñu ne déet na, waaye ma lay woo nga di dooma wuyu. Yàlla na ma Yàlla àtteeg yow. Ay man lii fu ma koy waxee, Jóob ma dug sayar. Ay waay, Yàlla na ma Yàlla àtteeg kii. Allahu akbar. Ay sama xol bi dina tàng.
Ah, Badiane, ñëw nga. Ça tombe bien sax, yow laa doon xaar. Damay génn nii.
Man ku ma yeb rek man. Danga maa fekk rek may tëdd di nelaw. Yow yaakaaroon naa yow Tina, sa xaalis su ma ko jëlee taal ko sax yow doo am looy wax. Yaa ñàkk war ma. Li ma la defal fi ma la féete. Xaalis sa nga bëgg a jot, sa xaalis a ngi nii. Tey ne xaalis baa
Waa Badiane, lii lan la?
Lii laa retiré.
Badiane, ma jox la 6 millions nga indil ma li nga xam ne motul sax 2 millions. Nga ne ma lii nga fa jële wala xaalis bi dencoo ko woon banque?
Tina, xaalis bi compte bloqué laa ko defoon. Xamoo sax nan laa def ba jot lii. Bi ma yeewoo fajar ba léegi maa nga sa rang ba di rang. Ma fexe ba lijjantil ma ba ma jot 1 million 500 bii indil la ko. Yaa may dégg? Ni ma def nag ba jot lii, danaa ko def ba jot li si des. Mi ngi noonu. Waaw kay.
Badiane, coono gi yaa ko teg sa bopp. Xaalis bi fii laa la waxoon nga denc ko. Ku la ko yóbbuloo banque? Man ma jox la sama xaalis nga def ko compte bloqué pour lan? Ku la bloqué loo sama xaalis?
Eh, xaalis bi sunu xaalis man ak yow. Te gis nga man sax nag wax dëgg Yàlla damaa sonn. Li jot a ñëw nag 1 million 500 bii xaaj ko si digg bi. Saa wàll na ma fekk léegi sama néeg. Yaa ngi may dégg?
Yow Badiane, ma jox la xaalis, joxoo ma xaalis bi ba mu mot, ba pare ngay wax waxu sédd. Xam nga ne lii doo fi jot dërëm, dërëm doo ko fi jot.
Wuyu ma, dama koy jot de. Xaajal xaalis bi jox ma sama wàll. Bu leneen ñëwee ñu séddoowaat ko. Hee, ay man dëkk bi teemaa woote nag nit ñi ñëw. Dinaa nag yaa ñàkk war ma. Man la sa bàjjan de. Man ngay waxal. Dëgg la. Àddina day ngi nii. Koo defal ba mu mën boppam rek, mu wan la ginnaaw war la. Yow diw bu rafet ma ne Tina. Dàll yu rafet ma ne Tina. Tubaarkàlla. Saabu bu baax sax ma ne Tina. Yow li ma la jëndal kuus danga koo mën a fay. Li ma la jëndal kuus nga nekk xale su ndaw ma yor la. Nàmpatal la sama bopp. Di sang, di neexal, di nappi nambee. Masàllaa ba tey ku la gis mën laa xool. Ay yow li ma la jëndal kuus rek mënoo koo fay. Kuus rek ci boppam.
Ku sek tey boo tegoon 6 millions yi danga may dolliwaat. Yow munoo maa fay. Man sax damaa sonn, tay naa fee ne di wax ak yow. Maa ngi si biir. En tout cas daal dégg nga ma de. Si digg bi na ma fekk si biir.
Maa ngi leen di fuñ jaar yëpp. Tey Seydou bëgg ma def choix entre moom ak Nene. Te Nene depuis bañ nekkee xale ba tey ñooy ànd. Ma war koo bàyyi te defuma dara. Nit ñi lan lañ ma war a wax?
Yow yaa ñàkk fay dëgg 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 dëgg, yaa ñàkk fay. Yow yaa ñàkk looy rus. Yow jom a ngi ci yow. Man dama yaakaaroon ne góor mooy daw ci jigéen, mais jigéen du daw ci ko góor. Ay toog fi.
Nene, gis nga ñàkk fayda boobu nga bëgg, bu la dalee fulla day xaar, fayda day xaar. Man su fekkoon man ak sama jëmm, man ak Seydou jeex na, mais nekkul man, sama xol moo ma tooñ. Te su ma leen fenul wax leen dëgg, man Seydou dama ko bëgg te tey laa ko gën a bëgg.
Yow yàquñu la.
Kenn yàqu.
Dangaa bëgg. Yow doo jël sa xol bi suukar ko jox ko beneen góor. Nga toog naan ma Seydou par ci, Seydou par là. Yow ñàkk nga fayda de.
Jaaxle naa de. Jigéen bu nekk sëy lay ñaan Yàlla. Te Nene tooxi doona bu ma mësa dugg moom moo ma ci dugal. Donc foog ma jéem a dem sëy, bàyyi lu weesu sama ginnaaw.
Waaw ma. Tina de dañ doon waxtaan. Mais dama ko proposé woon pour mu reer si suba si guddi quoi.
Umar, yow yaa tal loolu, mais man taluma ay reer seeg ay organiser ak ay rencontre yu kenn xamul. Nekkuma ci loolu. Moment bi maa ngi ci leneen.
Nga luñ doon waxtaan la rek maag moom. Ak approche bi nu mu jegee ba pare. Ma ne na ñëw suba si guddi rek, bu ko defee ñu gën a toogaat, xam nga, ngeen yeggali seen finition yi, waxtaanee ko mu jeex benn yoon.
Dama ne la loolu mënut nekk. Man du ma nekk di lijjanti ay sëyu xale ba man sama sëy di ci tas. Yow gis nga problème yi ma nekkee temps yi yëpp, yaa ngi gëmm mel ni ku yëgul li xew. Ah, sa papa mi ngi nii jëf jëfam ju ñaaw ji mu jëf, toog gêné wu ko, dérangé wu ko. Su ma ko woowee téléphone du jël, su ma ko envoyé message du ma répondre. Pour lan?
Ah. Waaw, loolu moom am na ma, mais bu ma sañoon tamit waxu takk boobu noonu, xam nga, ñu lijjanti lii comme que ñëw na ba pare te une semaine moo ci des. Bu féetee boor après ñu soog a lijjanti la rek.
Yow yaa tal ay affaire nañu yegg lijjanti mariage ba pare doog a lijjanti léegi ku jëg kenn xam. Man pour mu gàtt ba gàtt, damaa fas yéene buub samay bagage dellu suñu biir kër toog fa. Moom bu dee Yàlla na tawi doj kër gii laa toogatu di ko fi xaar, maa doyal sax ci sëy beeg lépp lu mu àndal man. Sa papa daal na dem ma dem, mu may ma sama baat, mu noppalu ma noppalu ko.
Yaay, waxu ay tas sëy moom jël ko rek ngir Yàlla nga sarax ma, nga teg ko fële, ndax ñëpp xam nañ maag yow nu ñu mel. Ku la laal laal na ma, am nañ complicité ba ñëpp xam ko. Mais waxu ay tas sëy ak affaire yooyu moom, ndax jigéen nga la waaye teg ko fële rek nga toog seet si man.
Wallaay def de, incha Allahu rabbi, bu yàkkee li Yàlla maye woon nangu ko. Sa papa daal dina dem nee ma dem nee, jàmm ci sedd guy am, ku nekk gérer sa bopp. Parce que man xaw ma lii, man xam naa nga takki jabar, mais bala ngay def dara da ngay waxtaan ak sa jabar, régler sa njaboot, bàyyi ma fii nekk ci àll bi ñaata temps ma toog fii di muñ. Moom xamul li may muñ, xamul lu may daj. Il est irresponsable. Xoolal sa mariage bi lan la ci def, lu dul toog fi mu toog naan doxalee leen ni, waxee leen ni, amul lenn lu muy def. Tey waroon na tal yow mi sa mariage, mais talu la, muy lijjanti ay jabar ak kenn xamul. Moom moo tal loolu. Léegi nag man dinaa dem sama yoon. Yow nag dama bëgg nga xam bu baax li nga bëgg ak li ngay bañ. Yaa ngi dégg? Nga bàyyi ko ci jikkoom yooyu mu nekk te nga bañ ko topp.
Ah, mais toute façon daal yaay, loolu du lu may ànd te c'est la dernière des choses. Te instant yi tamit bu dul dara war nga xalaat ni sa taaw bu góor léegi màgg na. Waaw, kon nay gën a rafet rek te nga xam loolu moom du lu may ànd mukk. Waaw.
Baax na.
Ah, xalaatal de, ngeen waxtaanaat bu baax.
Allo, waa doom day, namm naa la, na nga def? Géej naa laa dégg, namm naa la de. Auzu billaahi mina seytaan rajim. Ay Adama, yow maa jàmm la dal? Doo nit du wax ma du dëgg, wax ma du dëgg. Loo xewle? Doom day, xàmmee tuma la, yaa ngi daw de. Dama ne Olof Njaay nee na sonn muñ, tàyyi muñ, bëgg a dee muñ, ku muñ muñ. Waaye gis nga boo sonnee daw, tàyyi daw, doo fekke dara, lu ñëw dañ la koy nettali. Lu waaye gàtt dégg-dégg war a xam ne loolu moom Olof wax na ko, taasukat yi wax ko. Lu la dal mbaa jàmm la, toogal muñ. Dama ne bul ne ma dara laa la wax. Dem moo dul sa wareef. Te man rus naa man mi la nettali sa doomi ndey, ñu bokk ndey bokk baay, ma def la sama xol bi ñu bëggante ànd 30 ans. Xam nga ne yow boo jekke-jekke da ngay tas nag sa jëkkër takkal na la wujj. Loolu mooy sama gàcce. Su ma déggatee du ma la wax. Te yow kan nga daan réagir nii sax damay dégg ci man nga di ma wax, may dégg ci yow di la wax. Rus naa, am naa gàcce, sama dund gi dee sax xama ko gënal. Waaw, ma ne ak nu mu ko manti takkee, lan mooy wujju? Bu yeboo mu takkee ko sax nu la na takk ñett di la ko nëbb. Sa yoon bu mu ci nekk fee sa place. Réccu naa lu ma la ko doon waxee nag, te man doomu ndey rusloo nga ma. Waa léegi xaar ma ma ñëw sa kër, maa ngi nii côté Géejawaay. Xaar ma ma ñëw sa kër, maa ngi départ léegi ñëw. Xaar ma rek bu ma ñëwee ñu waxtaan doomu ndey. Xam man jaaxle waa, xaar ma coupé.
Nga toogal, bul ma tiim tamit. Maa jàmm la?
Jàmm la woon nijaay.
Maa lay déglu.
Dama fee ñëwoon pour jégalu si la bu baax a baax a baax.
Lu xew?
Waaw, ndax comme lu jot a xew si jamono ji, erreur la woon rek, xelu xale jàpp ma. Waaw, te dem naa nag ba xamatuma fu may taxaw. Te Olof Njaay daane, booy dem ba xamatoo fi ngay jëm, wàññeekul fi nga jóge. Moo taxoon nag ma ne dinaa ñëw gis la, comme yaay sama nijaay, ma jégalu la bu baax. Waaw, pour nga xam lu fi jot a xew erreur la woon rek, waaw.
Pare nga? Xam nga lan laa leen bëgg a yëgal? Ay nijaay damaa ñëw pour jéggaloo, ay nijaay xelu xale, xelu xale mosulaa topp. Xale xale dama lay topp nga am sa gel, di ma ca wax lu ñaaw, di ma ca saaga ay ndey, di lu lépp lu ngeen xalaat yi ak sa ndey lu ñaaw ngeen wax ma ko ci biir réew mi. Ah, ngeen retourné waat ku ne naan ma ay baal ma ak baalal na baal ma ak nijaay damaa juum ak dama juumoo woon. Yaag sa yaay di ngeen toppoon seen réewande teg ma koo xamante ni kii mbalit laa, mi ngi nii tey. Man lu ma waay lebal du ma yàkkamti. Beneen bi ci topp nag mooy yaag sa yaay topp bi ngeen may topp ci digg mbedd mi nii, ku ne bu ma tourné fii gis la, bu ma tourné fii gis sa yaay, dafay perturber sama conscience. Bàyyi leen ma tout tranquillement. Bi ma ñëw sama kër, seen kër di leen waxal sama wax, di ngeen ma doon jànnee, di ma toroxal. Bisa ngi nii, yaa ngi dégg, bis baa ngi nii tey, ku nekk di ma topp baal ma ak de la ba amul baal, mënuma leen baal, baaluma leen.
Li nga wax nañ la ko defal, mais man daa am leneen lu ma xaw a jaaxal, lu waral tamit baalu bi. Loolu tamit mën naa ne si la bokk lu bari. Muy sama yaay, instant yi man sama jëm bopp dama ko xàmmeetul.
Gisagul dara, sama àq la.
Instant yi foo ko fekk elle est nerveuse.
Wallaay gisagul dara.
Damay waxtaan ak moom duma faale.
Xam.
Xaw ma fu may taxaw instant yi, réer naa complètement. Rawatina tamit sama papa mu ko takkal ñaareel.
Ah, loolu kay xam naa ko bu yàgg.
Waaw, mais la moindre des choses mu ñuy woo di ñu nemmeeku.
Sama nekku ci.
Mu xam sama yaay si nu mu toogee.
Sama nekku ci man. Gis nga bi may ñëw seen kër ngeen may raa nerveux, loolu la ma Yàlla fay ci yéen, ngeen rendre leen nerveuse. Sa papa takk na ñaareel ak sa papa takk na ñetteel, loolu sama fou au pôle nord, man sama nekku ci, lijjantiw ma loolu.
Yaa ngi dégg li ma wax? Li ma la mën a xamal mooy dinaa porter plainte police, parce que ni ngeen may toppe nii dafay détourner sama conscience bi. Mën ngeen maa agressé, wóorul. Su ma tourné gis sa yaay, su ma tourné gis la fii, mënu ma supporter loolu. Bu leen ma toppati, baleen ma tout tranquillement. Yaa ngi dégg li may wax? Te que ça soit la prochaine fois nga ñëw fi di ma wax ay sama papa ak sama yaay, sama yoon nekkul ci loolu. Jógal nga dem sa yoon, foutre-moi le camp, foutre-moi le camp, jógal sama kanam. Jógal dox sa dox, va-t'en.
Waaw, xam naa dinaa fi ñëwaat.
Fan ngay ñëwaat?
Nanga ma ci bàyyi.
Fan ngay ñëwaat?
Waaw.
Fan ngay ñëwaat? Man dama cee dénk xel ba ciy bàyyi xel. Doxal waaye nga naa ma ay dama ciy bàyyi xel. Eh, yaa ko moom bëggaate. Yow bëgg naa la ba pare, bàyyi defarwaat bi. Ah.
Waaw, loolu moom am na.
Ah.
Dëgg la, loolu moom am na. Waa bi xam nga lu ma bëggoon wax kaa bi rek, xam nga ne Omar sax du sama problème. Sama problème mooy tante Adama. Tante Adama dafa corrompre sama bàjjan, corrompre sama bàjjan ba xamatul fu mu féetee. Léegi duñu génn sax, ñooy ànd. Te xam nga ne sama bàjjan dafa bëgg xaalis, di ko defal lu ne. Mais nag yow xam nga, man xam naa.
Dëgg la.
Man yow laa choisir. Yaa fi ne, yaa nekk si biir xol bi. Xam nga ne Omar sax du problème. Omar moom heure de jeunesse la rek, defu xale. Maa ma gën a xam, mais ko ma xoolee xool Omar, xam nga ne du maak Omar nag. Ah, te nga ne fi.
Ah, loolu dafa leer.
Vraiment.
Xam nga lan mooy sama problème ak ñoom? Mooy ñàkk jom. Parce que ñàkk jom mënul weesu fu ma tourné ci mbedd mi tase kenn ci ñoom, baal ma àq, baal ah. Kon ñoom dañuy déclarer indo di signaler kaboy ak ninja ci suuf.
Nga sañ ko wax.
Mais xamuñu ni koo ëppul mbokk mënoo koo jëw. Moom lu ñu jaay fi lan may fekk.
Loolu am na.
Waxoon naa leen bal bi dina mos a tourné, te fi ñu toll nii tourné na. Mayetuñ ma dara, dan may yelwaan di raam sama tànk yi, baal ma àq, baal ma àq. Ndekete ñoom ñu ngi def leen ci suuf.
Da ngay wax kay.
On verra, dinañ tase.
Mais noonu la, incha Allah. Mais man lañ fi fekk nag moom.
Waaw, mu ngi noonu nag. Yow gëmal li nga gëm rek.
D'accord, mais nag sonn naa temps yi bébé.
Waaw, sa kanam wane na ko.
Gis nga nu ma
Sa kanam wane na ko. Sa coono dafay jeex. Yow yaay choisir foo bëgg a dem ci réew mi, ni ma fii la ñu dem fi kenn.
Kenn bébé.
Ah waaw, vendredi, samedi, dimanche ca ngoon.
Ah, loolu.
Kan mooy wax déet?
Waaw.
Foo bëgg ci réew mi, waxal fu la neex, fu ne sa xel rek.
Fan la sax, xaw ma xool yi di Saalum baax na.
Noonu nga ko bëgg, jeex na. Damay bañ yéegal la gaal nag ngay neer nag.
Neer fan yow nag mu
Léegi nan teg fii, nan teg ñaata nga teg, ñaata nga teg pour soo neerule?
Xaar ma dee la ko xaakaay.
Allo, waa Jibi Ndaw, waa na ngeen def? Man la Tina. Yaa si jàmm? Waa ñoo ngi sant Yàlla bu baax. Arikala. Waa ma ne sama néeg bi nekk si kër gi, boo gisee ku bëgg néeg rek nga indi ko, dama koy joxe. Waa mooy xam nga kër gi am na ñaari néeg ak saal. Waa néeg bi jàkkaarloo sama néeg nag moom laay joxe. Waaw, léegi nag xam nga nit ñi dañoo xewal ay ñaari avance, fexeel ba ma am ñetti avance, dégg nga? Waaw, bu soobee Yàlla. Kan Jibi de, xamal naa la leen léegi de, dëkk ak jàmbur sax nag moo tane na dëkk ak sa mbokk. Ngor si boppam moo amatu. Waaw, néeg bi dama koy joxe, damay joxe néeg bi. Yow daal fii suba, ginnaaw suba, waaw, wutal ma rek, wutal ma yow. Maa lay xaar de, bul ma fàtte. Waaw kay, jërëjëf Jibi Ndaw, jërëjëf. Waaw kay, jërëjëf.
Waa Badiane, man sama jumal nga ne da ngay loué chambre de sama bos ngay loué wala sa bos?
Dangay laajte wala dangaa bëgg a xam? Yow dangay génn si bitti, si bitti ngay génn. Damay luye néeg bi, kër gi sama kër la, dama koy luye. Dangay génn si bitti. Ah waaw, dangay génn si bitti, dama koy luye.
Gis nga Badiane, wax ak yow dafa jot. Xam nga ne yow xam nga buur saay na. Waaw, nga ne danga may génne kër gi yow. Waaw d'accord, amul problème. Su ma jógee léegi dinaa ranger samay bagage, waaye avant may génn kër gi, xam nga sa doomu jiitle yaa ngi fii, boo yuuxoo sax nga dégg leen. Dama leen di woo taaj la sa kanam, dama bàyyi sax ba nga dem, ma wax leen li ma leen di wax. Te xam nga ne ñaar xam ñett xamul, waaye ñaar xam na.
Yaa may dégg? Amul benn problème, maa jóg léegi dem woo leen.
Tina, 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 kaay, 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 saw pula jéeri, saw pula jéeri, borom nag ak meew yi, borom maamu dammeel yi. Ah, yow koo fi mayu soow du naan. Tubarkàlla, man xaw ma sax lan moo ma dal. Seytaane mooy fekk diggante bu neex ba mel ne suukar mu ne si cabax. Man dinaa bëgguma kenn, man yow laa bëgg. Te yow sa xol bi ku si ku ko xar man nga siy fekk. Xam nga ne yow sa papa sama càmmiñ bi am doom ne tëf nett naa. Ah, nga jël sama jikko, jël sama rafetaay. Ah, lay sama xol neexul ndax yenn saay sax damay dox si mbedd nit ni ma réel xët, xam naa dalaa xam ma geesu ma ne ma laa ay waay yow dinaa mu ndaw laa la tegoon man na ko man la dinaa mu mag. Ma bëgg la lool, def la si sama biir xol bi, nga jël ma samay jikko, jël ma si lépp, ah, jël ma ba jël masàllaa sunu rafetaay man ak yow, man ak yow ni rafetee tubaarkàlla. Man xaw ma lii laa la xaw ma lii. Ay man seytaane naa dugg sama biir kër gi sama digganteeg sama doom ji. Xaw ma kenn dugg la yow. Dinaa wuy ma, wuy ma, wuy ma, xool ma, xool man aw ma kenn ku dul yow, santiru ma kenn ku dul yow, man yow laa am, yow laa xam, yow laa bëgg.